Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin.
HDP et religion.
Kon ginnaaw xajjatul wadaa gi ba yonent bi del si Madina ba toog ay weer yu néew la toog, daal di yëg tawat. Tawat ji nag di dolliku, mi ngi tàmbalee ci métitu bopp di metti nag, muy gën di tar. Yonent bi dafa amutoon benn néeg bu mu féete dëkk ca, ci néeg soxna yi la daan wër, fu fi ku fi moome rek mu féete foofa ci bés booba. Waaye lu lépp ak maandu teem, lim ko jëw mooy bés bu set rek fa mu war a dem dana diriku ba àgg fa dëkk foofa. Bi mu demee ba métit wi tar ci moom, mu diisoo ak i soxnaam, ñu ni ko fu la fi neex rek mën nga faa féete. Mu tànn nekk néeg soxna Aïcha, mu di ko toppatoo ci tawat jooji, nga xam ne foofu la mujj toog, bàyyi baagante bi mu doon baagante ci néeg yi, ndax dem na ba attanatu ko. Waaye tawat ji di gën a tar, muy gën a metti. Abdullahi Ibnu Mas'ud mi ngi nettali ni ñëw naa ci yonente bi fekk mu nekk ci tawat jooji, waaye bi ma ko laalee yaram wi tàng jër. Nee na ma ne ko yonente bi day tàngoon nga tàngoor bu metti. Nee na mu ne ma waaw, ndax man sama tawat day mel ni tawate ñaari nit ci yéen, tawate ñaari nit ci jullit yi lay gàddu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ma ne ko kon xanaa ñaari yool nga ci am? Mu ni ma waaw, giñ naa ko ci Yàlla mi yor sama bakkan ni amul benn jullit boo xam ni feebar dana ko dal wala lenn lu koy metti ci ab xolam te du Yàlla sippil na ko ca ay bàkkaaram ni muy sippee xobi garab yu wow. Jànkonte googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jànkonte ak mitit yooyu lépp nekk ci kanamu soxna Aïcha. Dem na ba soxna Aïcha balaa dafa mujj neex ci moom ngir lim gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tar lool balaa. Ba soxna Aïcha nee na man de jullit bu ma gis Yàlla teg ko balaa bu tar dama koy ñee ngir li ma gisoon balaa tar ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk mu fiy jóge. Tawat ju metti saa bu ma gisee mu dal jullit rek dama ko cee ñee sax ndax lim daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la feebar bi gën a mettee ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu joxe ndigal ne nañ ma indil ndox ci juróom-ñaari teen yu bokkut. Ñu wut juróom-ñaari teen yu bokkul, indi ndox mi, mu dugal ko ci lu mel ni ak paan, sotti ko ko. Paan ga soxnaam si ñuy wax Xafsa moo ko moomoon. Nee na ñu di ko sotti ndox mi, di ko sotti ba mu wax ne xasbukum xasbukum, doy na doy na. Waaye nag biñ ko sangee noonu mu yëg ak woyof ci tawat ji, dal di génn. Muy génn it mi ngi takk bopp bi ba mu dëgër, ko takkee ab morso nii, dal di génn julli, jiite mbooloo mi, dal di waxtaan ak ñoom, jéggalul ña dewoon ca xareb Uhud, daal di leen di ñaanal, dénkaane it ni nañu fonk lansaar yi te mooy waa Madina, leen yéen muhaajiroon yi, yéen di jamono bu ne yéen a ngi dolliku, lansaar yi ñoom duñ dolliku, nañ meloon rek lañ mel. Te na ngeen xam ne lansaar yi day ñooy sama wëlis, ñooy sama dencukaay. Kon nag na ngeen leen fonk te warmaal leen te teral leen. Foofee la waxee ni la nag jaam boo xam ni Yàlla daf ko tànnloo diggante àdduna ak la nekk fa moom, mu tànn la nekk fa Yàlla. Bi mu waxee baat boobu Abubakar dégg lim jubla wax, daal di xam ne moom yonente bi boppam la jublu, daal di jooy moom Abubakar ni ko wallaay jote nañ la sunuy baay, jote la sunuy bakkani bopp. Yonente bi junj ko ni ko Abubakar toogal sa place, daal di waxaat ni bis ni tey nag mboolem porox ndoll yi nekk ci jàkka ji nañ sakk yépp ba mu des porox ndoll bu Abubakar, ndax xawma ku ko gën ak àndaale ci man. Daal ni bu ma doon wutub xarit day ci jaami Yàlla yi kon Abubakar laay jàpp mu dib xarit, waaye nag li ma seq ak nit lépp mooy ànd ak man ci diine ak mbokkook ngëm ak bokk ci wàllum ngëm, ba Yàlla yi dajale suñu diggante ak moom ci jataay ba. Jamono boobu nag yonente bi xaj na tiit na li dal xeet yi jëkk yi, te mooy bu seen yonente faatoo ñu defar bàmmeel ba mu baax, ñu sax fa ba danañ mujj sax loolu mën a indiwaat jaamu xërëm ci kaw suuf, Bunt yooyu yëpp xool na ko, sakk ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni ña leen jiitu woon day dañ daan def bu seenub yonente faatoo mbaa seen nit ku baax ñu jàppe ñu def seeni bàmmeel muy ay jàkk. Waaye yéen de li ma leen di digal mooy bu leen def mukk bàmmeel yi muy ay jàkk. Loolu di tere naa leen ko. Loolu yonente bi ci tawat jooji ci la ko wax. Bi mu demee ba mënatut a dem julli ji la wax ni nee leen Abubakar na jiite nit ñi. Soxna Aïcha ni ko yow yonente bi Yàlla bi, Abubakar de dafa néew kàttan, te it xolam dafa gaaw a jeex, te it ku bari jooyale buy jàng alxuraan, te ngaa wax keneen mu jiite. Mu ni wax leen Abubakar mu jiite nit ñi. Soxna si nee na ma wax ko loolu ñaari yoon, mu ni nee leen ne Abubakar jiite nit ñi. Daa cey teg ni ma yéen àndandoo Yuusuf ngeen. Waaye soxna si nee na bi may wax loolu kat jubluwuma ci dara lu weesu, wóor na ma ni béréb bii ñuy xutbaa képp ku fi jëkk a wóotu yonante bi rek da nga soof nit ñi. Soof googee rek laa doon bañal sama baay, moo tax ma ne ko tee ngaa wut keneen mu jiite. Nee na wóor na ma ne ku jëkk a taxaw palaasam rek da nga soof nit ñi, te soof googu laa ko doon bañal, moo taxoon ma di ko wax ni ko tee ngaa wax keneen mu jiite. Ginnaaw bi am na bis boo xam ne yonante bi dem na ba am ba yëg kàttan ci boppam, daal di jafandu ci ñaari gaay ba àgg ca jàkka ja. Booba Abubakar a ngi jiite. Biñ seen yonante bi muy ñëw, Abubakar bëgg a arrière ngir jàpp ne yonante bi day ñëw, waaye yonante bi junj ko ni ko taxawal sa place. Noonu lañ lëngee yonante bi ba mu ñëw toog ci peggu Abubakar. Bi muy julli dafa gàpparu, Abubakar taxaw, nit ñi di roy, moom muy roy ci jullig yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi di roy ci jullig Abubakar. Bi mu demee nag ba dig bi gën a jege, mu dajale saxaaba yépp ci néeg Aïcha, daal di leen di xool. Bi mu leen xoolee ay ronkoñam daal di tuuru, mu ni marhaban bikum, ni leen xayyaakumullah, yal na leen Yàlla dundal, rahimakumullah, yal na leen Yàlla yërëm, awaakumullah, yal na leen Yàlla tàppoo, xafidakumullah, yal na leen Yàlla wattu, rafaakumullah, yal na leen Yàlla yëkkati, wafaqakumullah, yal na leen Yàlla tawfeexal, sallamakumullah, yal na leen Yàlla musal, xabilakumullah, yal na leen Yàlla nangul. Ni leen osikum bi taqwallah, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, maa ngi leen di dénk Yàlla, maa ngi wutal Yàlla ci yéen, di leen joxit Yàlla. Na ngeen xam ni maa ngi leen di xupp ci Yàlla, di leen ci bégle, di leen ci bégal. Ni leen tilka daarul axiratu naj'aluha lilladina laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. Mu leen na ngeen, maa ngi leen di bégal, di leen xupp ci ni leen bis penc day ñi bëggul dara ci àdduna, bëgguñ fi ak kawe, bëgguñ fi ak yàq, ñoo ko moom.
HDP et religion.
Te mujj ga it way ragal Yàlla yee ko moom, muy mujjug tey ak ëllëg. Foofee nag la leen dénke ñu wax leen niñ ko war a sànge ak niñ ko war a dence bu fi bàyyi ko. Dénk leen it ni leen nañ fexe ba ay yuuxoog yépp buñ ko fi def. Wax leen ni leen na ngeen rafet njortu ci Yàlla. Foofee it ndénkaan li gën a feeñ ci ay ndénkaanam ci jataay boobu yi nga xam ne dem na ba nekk ci mujj ay noom, lam gën a dénkaane mooy ñu fonk julli ak yërëm ñi nekk ci seeni loxo ci ay jaam ak i surga. Anas ibnu Malik wax na ni mboolem mujjug ndénkaaneel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee bay bëgg a faatu de mooy assalaa wa ma malakat aymanukum, dénk naa leen julli ak lii nekk ci seeni loxo ci ay jaam ak i surga. Loolu mooy lim mujj dénkaane moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu yi mujj ci ab dundam, Abubakar nekk Abubakar di jiite julli di jiite julli gi, di ko defee ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digale, ba ci bisu altine boobu nga xam ne ci la fi yonante bi bàyyi ko. Xam ngeen ni néeg soxna Aïcha dafa sësoon rëkk ci jàkka ji, am sax fenêtre boo xam ne dafa ubbi ko ci néeg bi jëm ci jàkka ji. Bisu altine boobu yonante bi muri na rido bi, seen jullit yi ñuy julli, mu daal di muuñ, ñu bég lool, ñoom ñëpp ñu bég, jàpp ni yonante bi dafa amuk tan, ba ak bañ àgg ci sax bëgg arrière, bàyyi liñ nekkoon ci ak julli, bàyyi julli gi nekkoon ngir mbégte mu ñu am ci Gis gi ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu muri rido bi mel ne lu tane. Ba Abubakar sax dem na ba bëgg a arrière ngir jàpp ni yonente bi day ñëw ngir jiite si nit ñi, waaye yonente bi junj ko ni ko ni leen àggali leen seenu julli, daal di xëccaat rido bi mu wàcc, mu daal di dellu ca laltaay gañ ko lalaloon. Foofu la mujj gise ak jullit yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee nag ba faatu gi agsi, mu ñu indil ko ndox, mu teg ko ci wetam, di ci dugal loxoom, di ko raay ci kanam gi, di wax ni fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Baat yooyu la doon wax ba ni mu faatoo mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nekk bisu altine di 22 fan ci weeru rabiul awwal, mu am ci ay at 30 at 63. Kon loolu mooy mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon ku dégg wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax jëkk muy faatu ak li mu doon dénkaane ci waxtoom yu mujj, loolu rekk doy na ab tegtal bu leer ci ni yonente bi Yàlla dëgg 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 la. Ndax li mu mujj dénkaane mooy julli akuk ragal Yàlla ak ñàkk yàq. Loolu mooy lim mujj dénk jullit yi. Bi mu demee ba war fee jóge it, bi mu séenee jullit yi ñuy julli, daf ko andil mbégte mu muuñ. Loolu wuute na lool ak liñ daan gis ci nit ñi nga xam ne àdduna lañ daan sàkku. Ndax ku fi mas a nekk di sàkku àdduna, boo demee ba ci sa mujj dund, ay njàqare xol la ñuy gis ci yow ak i tiitaange ak tayal gooy tayal ci li nga daan woote. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu jeexale ab dundam tegte la ne ni ab yonente bi Yàlla la bu Yàlla yónni woon ngir mu defar si àdduna bi, waaye du buur bu ñëwoon ngir sàkku si ak nguur.
HDP et religion.
Yonente bi wujj na boroomam, bàyyi fi ñaari mbir, muy alquran ak sunna, bàyyi fi saxaaba yi ñu di ko leeral, bàyyi leen ñu continuer di fatxu réew yi, di fa dugal islaam, di feeñalal àdduna bépp njub gi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon. Ñuy ñaan Yàlla nu Yàlla fayal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li gën ci lum masa fay ab yonent, lum masa fay ab yonent fayal ko aw xeetam rek, Yàlla nu ko Yàlla fayal lu ko gën. Yàlla nu Yàlla defal ñu topp li mu nu doon woo ba nuy mën a am texeg àdduna ak Kon loolu mooy mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
HDP et religion.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee.